Def ci benn article boo xam ne dama xëy dem ba gis ci presse bi ñu def ci benn article boo xam ne bon, ak li am, c'est tout à fait différent. Parce que dama dégg ci article bi, d'après li ma gisee, dañu def complot contre le médecin. Donc kan moo war a def complot? C'est la famille ñoo def complot contre le médecin. Bon, ba pare ñu bindaat ci c'était un samedi, or que c'est faux, c'était pas un samedi. Affaire bi muy commencé, mi ngi commencé le mardi 26.
Lan moo commencé mardi 26, pour ñi nga xam ne xamuñu situation bi?
Voilà, li commencé mardi 26 mooy sama jabar dafa feebar. Je dis bien, sama jabar dafa feebar. Fekk ma xëy liggéey, mu téléphoné ma ne ma def feebar. Ma ne sama doom na jël oto bi dem jël ko yóbbu ko hôpital. Sama doom jël oto yóbbu ko hôpital. Bi mu demee ba egg hôpital, sama doom boobu ñu téléphoné ko ne ko sama doom bu jigéen nekk kër gi moom it biir bi day metti. Mu dem jëli ko andi ko hôpital. Biñ ma téléphoné wax ma ko, man sama bopp ma wañ ma jóge sama service ñëw hôpital. Bi ma ñëwee, maa ngi fekk sama jabar ñu ngi ko tëral di ko perfuser. Ma fekk sama doom ñu ngi mi ngi toog, infirmière bi di ko contrôler. Ci laa egsi. Bi ma egsee ba dugg laajte ba ñu wax ma pare, ñu commencé bindal leen garab yeeg yooyu yëpp laa dugg. Première chose bi médecin bi njëkk def mooy bi ma nee salaamaaleykum rek, daf ma dàq. C'était le premier jour.
Médecin bi xam ne moo doon traité sa jabar ak sa doom wala sa doom kese?
Ak sama ñoom ñaar ñëpp moo leen traité. Ñoom ñaar ñëpp moo leen traité. Génnal fii naa nga war a fi dugg. Ma ne ko hey, attention, parce que kii sama jabar la, kii sama doom la. Laa nag ci la xaw a noppi. Daa di bàyyi. Bon, daa di bàyyi. Bi mu paree ci loolu, mu bindal leen rendez-vous le dimanche à 19 heures. Bi mu leen bindal leen rendez-vous le dimanche à 19 heures, man ayewu ma foofu. Bi ma ay sama kër ñaari bi ma toogee ba ngoon, ma ne sama jabar léegi dem leen, man après dinaa leen téléphoné. Sama doom fekk mu demoon voyage nekku fi, mais seen benn cousin moo jël oto bi dem yóbbu yaayam ak xale bi. Biñ demee ba egsi, yaay ji la njëkk, médecin bi yaay ji la njëkkaat consulté. Yaay ji def fa sax lu ma 10 minutes mu génn. Te bi ñuy dem xale bi tane na, mais yaay ji moo feebaraat.
Moo feebaraat.
Moo feebaraat. Xale bi, yaay ji def fa 10 minutes mu génn. Yaay ji génnee après mu oo xale bi.
Sa doom mën nañ xam la moo ko daloon bu muy dem foofu di fejju?
Affaire jigéen, parce que dafa doon nee na da doon indisposé, biir bi metti.
Règle douloureuse.
Waaye règle douloureuse, biir bi metti. Léegi nag bon, comme yaayam dem na hôpital, xale yu góor rek fa nekk, xamuñu dem, ñu téléphoné ko. Bi ñu ko téléphoné léegi moom mu dem jël ko yóbbu ko hôpital. Ça s'est passé comme ça. Léegi bi mu leen joxaatee rendez-vous le dimanche bi à 19 heures.
Dimanche.
Waaw, le dimanche 31. Premier bi c'était le mardi 26, mooy première consultation boobu la xale yi demoon, boobu la yaay ji ak doom ji demoon. Mu jox leen rendez-vous le dimanche 31. Bi ñu demee le dimanche 31, léegi nag ci la oo yaay ji. Yaay ji mu xool ko ba pare, yaay ji génn. Mu oo doom ji, doom ji dugg. Pendant 1h30 mu ngi fa nekk ak moom. Comme man ci biir salle, waaw, neen day consulter. Comme yaay ji, comme man aussi, man sama famille bu ma bougé, bu ma leen wanee ginnaaw, à chaque presque chaque minute damay jël sama téléphone, damay oote. À tout moment maa ngi oo yaay ji. Mu ne ma dugg na, mais man maa ngi bëgg jaax ndax fa yàgg ci biir. Ma ne ko bon, d'accord. Ak ki ko doon accompagner génn leen ci biti. Waaw, tëjaat bunt bi, ñëw fekkaat ko foofu ci biir. Def ko li mu koy def, egg ci kawam.
Ci foofu noonu ci biir.
Ci biir salle bi foofu. Ci biir salle bi noonu la def, egg ci kawam foofu ci biir salle bi.
Si temps bi ñu fi def noonu yëpp, kon mu jot a yegg ci kawam.
Egg ci kawam. Léegi nag pour conclure, parce que bon, comme affaire dafa nekk en justice, am na yoo xam ne bon mënuma ci wax.
Yéen après dem ngeen ci médecin ba mu confirmer ne yegg nañ ci kawam.
Dama ni waa hôpital Youssou Mbargane daal, d'après ni ñu waxee ak man, bu fekkee delluwuñu ginnaaw, man dama leen di féliciter ñoom ñëpp. En commençant ci gynécologue bi, en commençant ak le chef de service d'urgence, parce que vraiment man li ñu wax motivé na ma. Munu am na loo xam ne mënu ko ma ko wax fii yëpp, mais li ñu wax man motivé na ma. Te biñ ma joxee aussi certificat médical bi, ma yóbbu ko, bon, enveloppe lañ ko def, bind ko, adressé ko commissaire bi. Biñ demee ba commissaire def enquête am tamit, lañ ma wax foofu tamit dal na sama xel, te xam naa ni moom moo egg ci kawam.
Loolu après yow sa doom jot nga wax ak moom, mu ne la diw moo yegg ci kawam.
Sa kawam, wax naa ak moom, mu ne diw moo yegg sama kaw. Te ñoom tam hôpital bi, biñ defee constat bi tamit, xam nañ ni loolu moo am, parce que loolu lañ bind ci kayit bi. Li may wax créé wu ma ko de. Su ngeen fi jógee, bu yeboo ngeen dem hôpital Youssou Mbargane, ngeen dem laajte ji, ñoom danañ leen renseigner.
Sa doom bi ñaataat la am?
17 ans.
17 ans la am.
Le 17, je crois février, je ne me trompe plus.
17 ans daal.
Non, 17 mars. Bu amee nii, mais kon fan lañ jëm?
Fan lañ jëm? Xale yi kan moo leen protéger? Fan lañ jëm?
Parce que dañuy nemmeeku ay famille yu bari bu fa amee ay nëpp nëppal lay ne.
Mais tout récemment amuloon cas Tambacounda, kooku fu mujj? Dégg nga fi yeneen cas, yeneen cas, yeneen cas. Mais lii bu continuer, fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Ah.
Xale bu jigéen bi instant bi loolu xam naa da ko traumatisé.
Si, da ko traumatisé parce que fi mu nekk moom, bon, danaa xool yëpp, bon, xam waaw day bon, xam naa nekkul daal. Te li ci gën a garaaw nag, ci gën a garaaw mooy booy bi, nee nañ le médecin là, nee nañ keroog mooy premier jour de garde ci hôpital bi, le mardi 26.
Moom da doon doog a ñëw ci hôpital.
Waaw, le mardi 26 mooy premier jour de garde ci hôpital bi. Le mardi 31 boobu, le dimanche 31 boobu moo nekkoon deuxième jour de garde, ci la def loolu.
Ay.
Xale bi, médecin bi nañ 3 jours de garde la amagum ci hôpital bi. 3 jours de garde, waaw, la amagum ci hôpital bi, parce que affaire VIH boobu ma déggoon am fa amoon contamination ay médecins yu Mbargane, moo tax ñu andi leen fa ñoom. Moo tax ñu andi leen fa. Booy bi jeexalagul sax école médecine.
Affaire corona bi moo tax.
Waaw, affaire corona bi moo tax ñu andi leen fa. Il a fait C'est un gosse, xale la, xale la.
Kon xale la.
Xale la, c'est un gosse, xale la.
Ok, nii daal la demee.
Noonu lay demee.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Dama am tuuti kersa ak tristesse ndax fi réew mi toll, ñuy tàcc médecin yi, di leen féliciter, ñuy def liggéey bu rafet ci dëkk bi. Nga xamante ne at bi seen at la ñoo aye, nga dégg ci lu ñuul lii nekk ci sow mi, dafay metti, tristesse la. Liggéey boo gis nag ci àddina, dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci biir di ko salteel. Te loolu mooy tax toujours nag lu demee nii mooy tax toujours ñuy waxtaan hôpital nii la ñu mel, nee la ñu mel, dañuy jànni nit. Dama dégg ñu ne dafa am loi boo xamante ni moo tax xale bi mën na jël décision boppam, kenn du ko assister buñ koy faj.
À partir de 15 ans.
À partir de 15 ans. Loolu la ñu wax. Mais Mantulaay, dafa am loi yoo xamante ni buñ ko defee ci société boo xam ne dañ ko bokk ak nit ñi, dañ ko war a fésal. Parce que tey sañuloo jël nit di ko piqûre, ñi ngi koy def nag. Xam nga, communication dafa manqué ci suñu santé bi ba nga xamante ni moo indi lënt-lënt yi ci am yépp. Tey booy piqûre nit, da nga ko war a wax: maa ngi lay piqûre, nangam lii laay lay piqûre, maa ngi ñëw, dama lay seet, dama lay jëlal tension. Da nga ko koy wax ba mu xam ko, mu xam liñ koy defal lan la. Nit dina dugg ci hôpital faju ba génn, du xam lu ko dal. Communication.
Mais Sénégal tàmm na sax ni du xam lu ko dal moom.
Mi ngi noonu.
Suñ la waxee rek lépp sibiru lañ ko tudde ñoom.
Tudde nañ ko, dem naa de, bindal nañ ma ordonnance, nga dem jënd ko, commencé di ko naan.
Xam naa dama Sibiru woon rek.
Garab yi sax doo xool posologie, duñu xool ndax amoon nga beneen feebar boo xam ne garab yi nangu na ko wala nanguwu ko. Xam nga, bu ñu xasee hôpital rek ñu demee noonu moo tax. Papa ji dafa dugg, mu ne ko génnal, gëdd ko. Du noonu. Nit day yor malade jànnaxe. Nit am na droit assister malaatam. Xam nga, dama ci amoon cas bu xamante ni dañu yóbbu sama benn malade, ñu yóbbu ko hôpital, opéré ko hôpital bu mag. Ka ko opéré woon yóbbu ko ci salle yi nga xamante ni mooy suite de couche, ñi wasin ba pare fa ñuy nekk, te bokkuñu li leen dal ndax kooku wasinul. Heure bu yeewoo rek nit ñi ñëw ni ko, sage-femme yi garde ni ko: ana sa doom, nàmpal nga? Mu leen: man awma doom, dañ ma indi fi mais amuma doom. Keroog la gëj a gis ki ko opéré, di crise rek, di crise, di crise, ba ma ni lii c'est trop. Man maa dem wëri médecin ba, woo ko, mu ni xam nañu li ñuy def. Ma ne ko non, boo leen xamoon li ngeen di def, kii du tëdd di crise heure bu ñu yeewoo di ko laaj doom, te moom amul doom. Donc communication boobu, encore une fois, moom la ñuy wax. Ñun ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk suñu askan, nañuy communiquer. Moo waral lii yépp. Tey lu ñu la jiiñ doo mën a set, ndax xale buy faju, boo bàyyi woon yaayam dugg toog ñu faj ko, bu génnee lu ñu la waxal di nga set. Bu dee dañoo teg loi wane ci loolu, loi boobu nañ koy taf, nañ koy bind. Am na lu yoo xamante ni yu baree baree bare dañ koy bind di ko taf pour malade bi bu ñëwee. Am na feebar yoo xam ne sax client la ñuy tudde malade bi, ndax dañ naan daanaka loolu du feebar, client nga bu ñëw. Dañ koy taf, nit ki bu ñëwee mu mën ko lire, dina xam ni lii droit la, lii loi la. Mais doo ko xam, doo ko xam lu dul problème danaan tasax ci suñu kaw. Ñu ni ah, loi boobu génnoon na. Loi bi ma yaakaar ni ñun ñoo ko bokk, kiy faj ak kiy faju. Mais kiy faju bu xamul lan moo ko war ak lan mooy droit wam ak lan mooy devoir am, nu mu koy xamee? Beneen bi ci topp, Mantulaay, damay wax ci affaire kilifteef. Parents yi dañu yolomal tuuti ci biir kër yi. Lu baree bari mi ngi ump waaye jur bu góor, naqari deret moo tax mu koy ump.
C'est vrai.
Kaa yu bari jaar na fi ñu naan jigéen ñi dañuy nëbb seeni borom kër, waaye naqari deret Moo koy indi. Ndax soo nee man samay doom dañ maa ragal, samay jabar dañ maa ragal, kooku doo yëg lu bari. Dëgg neexul. Soo nekkee ak say doom, nañ la respecté, waaye nañ la miin, na ngay saafonte ak ñoom, ñu mën laa ñeme di la wax li nekk ci ñoom. Waaye xale boo tëj, tiital ko, mu ragal ba bu la séenee defaraat ay cëram, kooku bu xappee rek dafa génne ci mbedd mi, luñ ko wax mu jël.
Dëgg la.
Kon parents yi nañ yaatal biir kër yi, di kaf ak seeni doom, di leen seetlu, di xool ni ñuy doxalee, di leen laaj: jàngi woon nga tey? Tey loo jàng? Noo defantee ak maître bi? Te yow yaa dugg ci waañ bi, yaa nduggi. Mais loolu dara nekku ci. Mantulaay, wax ak kaf ak sa waajur. Te gis nga parents yi def loolu, mantulaay, lu baree baree bari, nga baal ma, dañuy génn dem ci kër jàmbur, ñëw sama kër, jël sama doom, fab ko, di kaf ak moom, di ree ak moom. Lu ñu mayul seen ay doom dañ koy may doomu jàmbur. Lu ñu mayul seen waa kër dañuy dem ci beneen kër di ko fa def. Donc nañu seetaat ni ñuy yare. Du question parents yooyu mënuñu yar, déedéet, du question mënuñu yar. Mais parfois nit ki war nga toog ba mu yàgg, nga toog xalaataat: nii ma yari sama waa kër, est-ce que nii la? Ndax àdduna day yar, télé day yar. Ñun tooguñu fii di wax pour ni ñoo gën a xam nit ñi. Xëy na sax ñi ngi def ay lacunes yu métti métti suñu biir kër, mais nañuy toogaat. Ñi ngi setaan ay sketch, dañ ciy yaraate, ñu ciy jàng, di xool ba xam ni ñuy doxalee nii la wala du nii. Ñu yaatal yëmbaxal kër yi ba mu yëmbax tuuti. Bu ko defee soxna yi dinañu ñemee di la wax li xew ci kër gi. Yenn saa yi sa doom génn def dara, doo ko ñemee wax sa borom kër.
Waaw, parce que ma ngay xalaat.
Parce que ni mu demee la, naqari deret la. Amaan na moom na mu engagé médecin bi, moo tax médecin bi ni ko fii doo fi toog, génnal. Ndax autorité du fépp lañ koy yóbbu di ko fa wanee. Encore une fois, nañu gën a yëmbaxal kër yi, yaatal ko, saafonte ak njaboot gi ak soxna yi. Bu ko defee lu xew ñu koy mën di partager.
Ndiaga.
Jërëjëf Mantoulaye, mu doon thème bu doy waar. Mais man encore une fois damay féliciter papa ji, ndax taxawu na, def na jëfi responsabilité ca tàmbali ba ba ca fin ba. Di ñaawlu médecin bi li mu def, di ñaawlu bu baax a baax a baax li médecin bi def, parce que damay wax ni mbirum awra ak mbirum ween, ku amul maîtrise doo ci mën a liggéey.
Dëgg la.
Mbirum awra ak mbirum ween. Même ab sëriñ boo xam ne day sang sax ay saafara, ay kii, ay.
Ak di mocc.
Ak di mocc ay ween ak awra ak dënn, boo amul maîtrise léegi musiba am.
Mbirum ween.
Waaw. Bërki démb rek, bërki démb ki doon mocc ween wi daa ëmbal xale ba.
Mocc ween mooy lan?
Murle.
Mooy murle, ñiy bàcc murle yeeg yooyu.
Bàcc murle.
Njaga, loolu ñu ngi koy def ba tey.
Bàcc murle.
Waaw.
Da ngay mocc, jël kii bi di mocc nii.
Ah, pour man sax da ngay mucc kii bi di génn.
Da ngay xam nga.
Ñi ngi koy def ba léegi.
Ñoo ngi koy def tey la waalo gën a ay. Dafa am yoo xam ne ku amul maîtrise dëgg boole kook ragal yàlla. Ñaata yoon la
Mais affaire bi fu muy génnee?
Ci kii bi. Loolu dinañ ci def émission sax spéciale.
Comme ni ñuy bàcce bët yi rek. Dañuy bàcc bët, ngay gis ci ndox mi ay affaire.
Dafa am yu ci nekk yoo xam ne mën nañ koo détailler, mais damay bañ ñu génn émission bi. Dinañ ko am émission spéciale ci wàllu murle yooyu ak màcc ak yi ci nekk. Mais li may wax rek moom mooy Mantoulaye, ginnaaw bu ma ñaawloo li médecin bi def, félicité papa ji ci responsabilité yi mu jël, bëri na tamit yu tey sama xel. Pour ma wax ko damay génn ci émission, ci thème bi, maanaam ci xew-xew bi, parce que damaa jàpp ni le 26, le 31, 5 jours la. Ki lay jox rendez-vous dimanche mën na la koo jox altine.
Waaw.
Mais 19 heures mu jox la ko rendez-vous. Heure yàq biir yooyu, ngeen baal ma. 19 heures ñu jox la ko rendez-vous. Ñaareel bi mooy lu tax ñu génne papa ji. Parce que dafa am yoo xam ni dañ koy régler ci téléphone boobu, su ma àndee ak moom na nga ko génn da ciy am. Bu mu ko fekkee. Lu tax 1 heure 30 minutes doom ji nekk ci biir salle bi, ñu jël médecin bi jël awraam def ko ko te yuuxul fi taxul daanuwul ci table ji.
Ba yaay ji ci biti
Est-ce que comprendre ni nga ko waxee démb, hôpital nga xam ni boo tàccoo écho yi génn. Nga nekk 1 heure 30 ñu nekk ci sa awra ba yegg ci yow, mais ana yuuxu, ana fitaxu, ana yuuxu? Mais 1 heure 30 yoo xam ne yaay ngi toog di xaar.
1 heure 30 sax njaga dafa yàgg.
Ba papa ji fi nekkul Papa ji fi nekkul, papa ji fi nekkul moo gën a jaaxle yaay ji nekk ànd ak moom biir hôpital. Mais xale bi kan bi mu génnee, kan la wax ni moo yegg ci kawam?
Zone d'ombre.
Ak nu ñu xamee ne yegg nañ ci kaw Loolu tamit lu ma traumatisé la.
Ak nan la ñu xamee ni yegg na ci kaw? Ma nettali histoire.
Fu mu toll nii tëdd na ma ne.
Waaw, maanaam kan moo wax ni xale bi bi mu génnee, kan moo ko laaj ni ko yegg na sa kaw?
Loolu moom waroon nañ ko leeral.
Ak kan moo xamal ne yegg nañ ci kaw?
Yegg na ci kawam.
Xale bi bi mu génnee Merci.
Ak ban signe la xale bi wane ba tax ñu ne yegg nañ ci kawam?
Xale bi bi mu génnee, kan moo ndax moo wax ni dañoo yegg sama kaw? Ak bi histoire bi amee, kan moo wax ni xale bi ban information moo génn ba yegg na ci kaw?
Waaw, loolu daal.
Bu doon mbokk xale bi mën nañ dugg leeral nu ko aussi.
Parce que dafa am ay questions yu bari yu des.
Parce que bëgg naa xam tamit man xale bi naka la papam ak yaayam xamee ni egg nañ ci kawam. Moo leen ko wax, dafa def ay gestes ñu laaj ko wala naka dañ ko.
Merci. Dafa am ndaw su doon yàq biir. Dem ci kii yàq biir. Xam nga kii yàq biir lu mu ko wax? Ginnaaw dama ko yàq rek, bàyyil ma jëfandiku ci ñam ci tuuti soog koo yàq.
Mu nangu.
Mu nangu. Non, nanguwul. Nanguwul. Comprendre nga bu baax ñu expliqué.
Ci Yàlla.
Ah, daf ne ko Daf xale bi dafa ëmb.
Dégg nga bu baax. Waaw.
Ñëw ni médecin bi dama bëgg nga dindil ma ko.
Dem dem ci kenn muy yàq muy pour mu dindi ëmb bi.
Waaw.
Bi ko ndaw si, bi ko médecin bi tiimee, maanaam naa wax waa ji rek, bi ko waa ji tiimee, waa ji da koo xamal ni ko dafa sumi tubéy ba cee yegg. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko ah, ginnaaw dama ko yàq rek, bàyyil mu mus ci soog koo yàq. Ndaw sa ñu cokkat jug dem yoonam. Am na ñoo xam ni boo leen ko proposé ñu
Jaral na leen ko parce que
Dañuy nangu ndax seen soxla ba.
Jaral na leen ko.
Waaw, ba pare kii ba pare sax.
Comme dañuy làkkatu.
Merci.
Waaw.
C'est-à-dire que dafa am yu ci des yoo xam ni il faut mu yaatu. Parce que man nanguwuma sama doom ma yóbbu sama doom 1 heure 30 minutes ñu nekk, mu wóor ni ma ci awraam la ñu nekk te du ma dugg fekkee.
Te ba muy ñëw tane na.
Te bi muy ñëw tane na. Bi muy ñëw dañoo wax ni tane na. Mère bi moo yëngatuwaat, mais doom ja yëngatuwaatuwul.
Tane na.
Doom ja dafa dem pour honorer rendez-vous bi, Mais tane na.
Rendez-vous bi.
Mais yow mi feebar amoo fa 10 minutes. Ki feebarul am fa 30 minutes, nga am yittee toog di ko xaar 30 minutes ba papa ja nekk ci mbedd mi moo gën a jaaxle yow mi toog.
Te njaga ma dolli la foofu.
Mais mën na nekk sax entre temps, waxuma ni moo am, mais dañuy supposé.
Non, dañuy xalaat. Man nee naa la génn naa ci histoire bi moom, génn naa ci sama xalaat laa ci nekk.
da koo di xaar Di xaar peut-être mu reprendre ses esprits pour mu mën ko génnee salle
Jërëjëf, côté boobu tamit xalaat la.
Waaw.
Mooy médecin bi mën naa def ay pexe yoo xam ni xale bi du mën a nekk.
Waaw kay.
Ba mu jëfandiku mais damaa xalaat. Même ñu dul ñun ñu dul médecin, bu ñu naree caay-caay te nekk ci hôpital bi, pharmacie nekk ci hôpital bi, lépp nekk ci hôpital bi, dinañu génn dem wuti benn kawas.
Bu koy bu dee bandi la nag.
Non, moom laay wax, maanaam dafa am yoo xam ni dafa am ay xalaat yu bari.
Mais ci wax ji neen utiliser wu ko.
Utiliser wu ko.
Ci wax ji parce que nee nañ man mi ngi ci xale bi.
Ba ñuy wax ni man yu bi sax yegg na ci moom.
Kon xale boobu war nañoo xoolit affaire ëmbam.
Kon, utiliser wul.
Noonu yaakaar loolu tamit préparé nañ ko, waaw, yooyu yëpp préparé nañ ko.
Non, nee nañ jox nañ ko pilule Wax nañ ko.
Mu doon loo xam ne daal nañu bàyyi xel ci suñu doom yi. Bëri na li nga ko wax mooy liy xew ci biir kër yi, papa yi du ko yëg.
Ko yëg de, bari na ci de.
Waaye bëri na tamit luy xew ci doom yi, yaay ak papa ak yaay ak yaay ak yaay ak doom dinañ ko préparé te bàyyi du ko xam. Bëri na tamit loo xam ne damaa yaakaar ni fi ñuy ñaar yii, fi ñuy yaakaaree dëgg dëgg waru faa suuxe, mais fi ñuy yaakaaree faju waroo faa jëlee jàngoro. Damay wax ni souvent ouvrier yi mooy mécanicien yi, te menuisier yeeg yooyu, damay wax ni fi nga war a defarloo waroo faa yàqule, mais fi nga war a fajoo tamit waroo faa amee li nga xam ne tamit mantulaay moom mooy jàngoro. Mantulaay.
Mais Ndiaga, ma dolli foofu, gis nga hôpitaux yi war nañuy leeral bu baax. Gis nga kooku du médecin. En général boo ñëwee fekk fa interne yooyu, nga ñëw fa en urgence, ñoom ci seen bopp ñoo lay jox rendez-vous ni le lundi wala mardi nga ñëw fekk fi médecin bi.
Moom nag pour l'instant moom moo nekkoon médecin foofu, parce que nee nañ ñu bëri dañu xaw absenté ndax corona bi.
Corona bi quoi.
Mais buy joxe rendez-vous.
Donc loolu tax ñoom ñu
Xam nga moom du liggéey H24. Xam nga du liggéey tey.
Dafa joxe rendez-vous boo xam ne jour am dafa
Jour moom ga heure am, gis nga 19 heures boobu. C'est normal, dafa joxe heure boo xam ne moom moo fay nekk.
Heure gardam la.
Heure bi muy ñëw garde.
Mais lu tax mu joxe ko?
Mais la moo tax joxewu ko lundi bi?
Du yoon. Loolu laa wax, mani la du médecin.
Wala mardi bi.
Mais lu tax joxewu ko 14 heures?
Du médecin. Parce que dafa nar caay-caay.
Lu tax joxewu ko 9 heures?
Parce que waaw, loolu la nag, dafa am lu mu nar.
Déggoo ma ni la.
Heure boobu noonu, parce que moom bu deful sax.
Déggoo ma ni la, nit ñi nañu yeewu.
Même su nekkee ni nekkul intention viol bi, mais lan la naroon?
Lan la nar? Lan la nar?
Xëy na tamit mën na am dafa nar koppartu dara.
Non, lu mu nar?
Mais non, lépp mën na am.
Lu ne
Mën na nekk habitude.
19 heures daal koy jox rendez-vous ci jigéen ci wàllu sexe.
Mën na nekk loolu. Mais nit ñi nañu ubbi seen bopp.
Non, non. Yooyu heure yàq biir la, yooyu moom heure yàq biir la.
MD, ñu jël téléphone bi parce que xam naa auditeurs yi ak téléspectateurs yi kon ñoom ñoom moom émission bi tamit te bëgg nañ dugg. 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2, ngeen dugg léegi incha Allah ñu seq yéen waxtaan bi, parce que laaj yi nag samp ci mbir mi bari na lool. MD, ñu jël. Allo.
Allo.
Jox naa ko.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def, soxna si?
Émission bi laa bëggoon a dugg.
Yaa ngi en direct, yow la ñuy déglu, noo def?
Ah.
Noo def?
Émission bi laa bëggoon a dugg.
Yaa ngi en direct.
Maa ngi en direct.
Waaw, yow rek la ñuy nuyu, noo def?
Maaleykum salaam. Allo.
Allo, yow rek la ñuy déglu, yaa ngi sa jàmm?
Maaleykum salaam.
MD dafa mel ni télé bi lay dégloo. Bu ñuy dégloo télé bi nag du neex, ñu obligé coupé jël keneen, ñu jël keneen ci allo. Saliou, bu ñu mën na am tuuti son bu yokk rek ñu dégg bu baax. Allo, allo.
Allo, waaw, soxna si, ñu ngi Bu baax a baax.
Allo. Allo.
Allo, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Noo def, sëñ bi?
Naka coono yi baax, yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Sant bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy déglu.
Ñu ngi kontaan lool ci seen jotaay bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf, ca loo xalaat ci thème bi?
Di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jaajëf, loo xalaat ci waxtaan wi?
Yow ak Jaga ak sunu yaay yooyu, ñoom moom it lu ñu waroon a wax yëpp daanaka wax na ko. Lu ñu waroon a wax yëpp daanaka wax na ko. Wax dëgg Yàlla, mbir mi yéeme na lool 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 lool. Waaye li mu wax ci médecin yi rek moo am. Li mu wax ci médecin yi, wax dëgg Yàlla, médecin yi moment bii moom, ñëpp dañ leen a amee loon maanaam dina bravo. Waaye nag yéeme na nag, waaye loo gis rek, boo gis rek am na exception.
Am na exception, c'est vrai.
Waaw, Yàlla na ñu suñu borom boole dimbali rek, defaraat xol yi bu baax a baax.
Amin, amin.
Waaw, defal ñu xéewal bu baax a baax. Waaye yéeme na moom, réew mi moom doy na waar lool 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 lool. Na Defaraat jikko yi comme soxna si li mu wax ci parents yi tamit aussi tamit war nañoo gën a mën a yaraat xale yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, parents yi war nañoo gën a mën a xoolaat comme ni mu ko wax rek, da ngay gis koo xam ni day sàmmewu ci këram, waaye bu génnee feneen dem ci beneen, comme ni mu ko expliqué, loolu am. Day kaf ak xale yi fa nekk ak yooyu, te loolu nag du yoon, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Maanaam kilifa gëm naa ne da ngaa war a ibbi sa kanam, sa njaboot xaw laa ñime. Communication bu amul dara du baax.
Dëgg la.
Communication mooy lépp.
Dëgg la.
Waaw, yal nañu Yàlla boole jàppale rek.
Jaajëf.
Di am di yëpp suñu borom saafara ko.
Merci beaucoup.
Barke Seexul Xadiim.
Jaajëf. Aja, 88 628 89 90 ngeen bës. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Ñoo ngi lay dégg, noo def, soxna si?
Sant Yàlla baax, dégg ma bu baax.
Dëgg la, mbaa ñam jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi rek.
Ayca.
Mosuma participer sax ci émission bi, mais affaire bi démb ba léegi dafa nekk lu ma touché ci jaboot.
Dëgg la, dëgg la.
Sama doom sax nekkoon na boobu doon liggéeyandoo yéen, nekkatu fi nekk léegi may.
Dëgg la.
Bëgg émission bi daal dafa nekk loo xamante ne lii daal dama ci gis trop ci jaboot. Te dama xam ne jàng dafa metti.
Dëgg la.
Te xale bi dañ ne internat la. Médecine ni mu mel metti, sama doom dund na ko. Nga jàng ba egg ci période bi nga egg. Te xale yi nekk nañu xale yoo xam ne li ñu wax ci jaboot yi, njabootu léegi mën nañoo jaay seen waajur te duñ ko yegg.
Moo am de.
Moo tax dëkk ba ma déggee émission bi dem ba léegi xëy di ko déglu. May ñaan ci kàttanu borom bi, Yàlla mi xam lépp te xam dëgg ji. Yàlla na Yàlla leeral lii rek laay.
Amiin, amiin, amiin yaay.
Waaw, damay ñaan yàlla na Yàlla leeral lii.
Amiin yaay booy.
Xaw ma ko de. Xaw ma ay waajuram, mais démb ba léegi wóor na Yàlla mënuma nelaw.
Dëgg la.
Ndax dama xam cours bi mu def ba egg fi mu egg.
Dëgg la.
Lu mel nii xëy na nar a yàq avenir am ëllëg.
Wallaay.
Ci jaboot leer na Yàlla metti na ma, kon ma koy diis Yàlla, Yàlla na ko Yàlla leeral.
Dëgg la.
Dafa doy waar.
Amiin, amiin, doy na waar.
Waaw, dafa doy waar ndax yow nga règle douloureuse moom nga amee woon. Ñu yóbbu la xale yi clan yi ñu am ak li ñuy def. Def seen yëpp bëgg koo viré feneen. Dafa doy waar trop.
Xale yi kay.
Waaw, maa ngi ñaan ci kàttanu borom bi daal, Yàlla na ko Yàlla niir.
Amiin, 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 amiin.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jaajëf yaay booy.
Seen émission bi sax ma leen di déglu.
Merci yaay booy, jaajëf.
Jërëjëf sama doom.
Ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69. Ñi nekk bitim réew bu ñu wootee foofu rek mën nañu dugg. Aci allo. Yaay jëlal.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, xaaral ma jox la sama yaay, ma bëggoon dugg ci émission bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, dama bëggoon participer.
Waa, yaa ngi ci biir.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Alhamdulilah.
Aca yaay, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Waaw, man dama bëggoon participer affaire bi rek.
Acca, yow la ñuy déglu.
Lii ñëpp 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 la touché. Xale bu jigéen bi nag, affaire bi Yàlla rek moo xam. Ndaxte nit bu ñu sàkk sàkk foofu na bu ñu la ko def, am na bruit boo war a def sàkkatuma di la sàkku. Kon sàkku mu sàkku waa foofu papa ma yaay woon nañ ko mën a yëg. Ne ci biir ne këtt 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 ba pare. Kenn yëgu la. Ah, luus na de. Yàlla rek a xam daal.
Doy na waar.
Li ndaw si wax léegi gën la xam, Yàlla rek a xam, Yàlla na Yàlla leeral lii.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ndaxte ndaw waa ji mën naa am jaboot, mën naa am père de famille la.
Ak njàng mi.
Àdduna.
Ñaata année mu jàng médecine?
Waaw. Dafa doy waar affaire daal, dafa luus daal, doy na waar.
Bu deful dina doy waar.
Ndax doom man am naa doom ñu xale yi léegi ñëpp a yem na ma Yàlla bàtt jéggal ma. Ndax xale yi léegi dañu capable am. Te mën nañ ñu ne nag. Xale yi léegi yii ñun waa ji ñoo ci war a waxaat. Dañoo capable nañu ñu ne.
Wallaahi.
Léegi lii Yàlla Yàlla si dara daal, Yàlla mu dimbali si ñoom daal, mais xale yi léegi daal doy nañu waar daal.
Doy na waar yaay booy.
Waaw, Yàlla mi am jàmm na, Yàlla na Yàlla di defal jàmm daal, lii Yàlla jël àdduna bi daal, ndax xale yi léegi fi am léegi amuloon sunu maan amu fi woon.
doy na waar daal. Wallaahi. Doy na waar daal yaay.
Waaw, yal na Yàlla defal jàmm. Xale bu góor bi, médecin bi nag, yàlla na ko Yàlla defal sutura daal, yàlla na ko suñu borom leeral daal, yàlla na ko suñu borom leeral.
Amiin, Yàlla na leeral lépp.
Waaw, WhatsApp yi léegi tëj na dëkk bi. WhatsApp yi. Appel vidéo yooyu tëj na dëkk bi.
Wallaay.
Ma ne bu ma ci amoon dogal dañ koy tëj.
Wallaay yaay.
Wallaay, kon ñëpp noppalu.
Dogal dëgg dëgg am doole ji dañ koy tëj.
Filmante rek, filmante awra rek. Ak lu bon.
Awra rek, awra
ak lu bon.
Bon rek.
Xam lii daal man daal du ma sori daal, ndax émission bi dafa am ñu war a duggaat, mais daal man nag su ma amoon dogal si vidéo après vidéo bi WhatsApp bi dinaa jëm ko.
Baax na. Doy na waar de. Te dafa am loo ci xamul fu ñu koy enregistré. Appel yi day dem ñu leen di enregistré te duñ ko xam suñu paree tasaare yëpp.
Tasaare ko.
Njaga jëlal, doy na waar.
Salaamaaleykum. Kooku dem na. Salaamaaleykum.
Te dem na, jëlaatal keneen.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sant bu baax, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, di kontaan ci seen thème bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Maaleykum salaam. Allo.
Ñoo ngi lay dégg, bismillah, yaa ngi ci émission bi.
Waaw, ma ne di kontaan ci seen thème bi, macha Allah.
Sa xalaat?
Waaw, daanaka am na lu ngeen souligné.
Allo.
Yéen a ngi may dégg.
Yow ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ma ne am na lu bari lu ngeen souligné. Waaw, maanaam Njaga moomu wax na responsabilité papa ji. Waaw, macha Allah, début ba fin taxawaayam. Taxawaay bu responsable. Benn te xale bu jigéen bi tam li muy souligné. Loolu tamit lu jar a vérifier la. Waaw, parce que li tax yuuxuwul, xam nga yooyu yëpp, bon, waxe ngeen ci beneen lii tamit mën na nekk daf ko drogué doon xaar mu yeewu. Loolu yëpp mën na ci nekk. Waaw, ngeen souligné beneen affaire, lan moo tax mu jox ko rendez-vous dimanche?
19 heures.
Parce que man ma jàpp ne waa ji su fekkee ne moom xale bu jigéen bi ba mu ko gisee rek moom dafa am intention bu ñaaw. Mën na ko laaj par rapport règle am mu mën a xam ban jour lay pare. Waaw, léegi nag bu ne ko tel jour lay pare. Léegi moom nekk dimanche, mën na tombeek dimanche boobu.
Jour gardam.
Mën na tombeek dimanche boobu. Waaw, bu ko defee moom intention boobu woon ca début ba pour mu mën ko matal. Léegi la tax mu def ko tamit sans mu utiliser préservatif. Parce que bon, ku jàng xam na ne que risque de grossesse yi bu paree
Paree noonu rek amul benn risque.
Wax nga dëgg.
Risque yi dafay débuter ci buy commencer ovulation.
10e jour après les règles.
Mën na jàpp ne moom xëy na pour mu matal dëgg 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 la mu bëgg foofu mooy baax. Waaw, man loo noonu laa gisee.
Ci Yàlla.
Noonu la.
Donc te papa ji bi muy waxee ci li muy wax ci fin bi am na lu mu souligné, nee na am na lu ko motiver, lu ko médecin yi wax. Loo xam lu ko motiver te du ko wax ci télé bi. Kon donc am na lu bari lu ci nëbbatu.
Ci nëbbatu ci mbir mi.
Waaw, am na lu bari loo xam ne nii lu làqu la. Waaw, lu jëm ci waajooju waa affaire bi. Parce que man dama sous-entendre que ne xëy na waa ji ñàkkul luñ ko xamal. Ñàkk.
Parce que waa ji, papa ji confiant na. Man li ma jaaxal mooy médecin gynéco xam.
Xam ni maladie sexuellement transmissible yi mi ngi ci réew mi bari ba dee, ñu ci yee nit ñi, di ci yee sax femmes yi nga xam ne dañuy sëy. Lan moo tax mu war a sëy xale bi sans protection? Njaga jële, loolu doy na waar.
Salaamaaleykum.
Man de bett.
Salaamaaleykum. Waaw, kooku mantu dem na. Xam naa am na keneen ku nekk ci ligne bi.
Bettu ma. Xam nga lu tax bettu ma? Cas bu mel ni dañ ko mës a gis. Dañ ko mës a gis ba yoon teg ko loxo. Boo déggee ñu naan santé ba ci kiy bale, da nga war a am comportement bu correct, bu baax.
Parce que boo laalee hôpital.
Parce que loolu boo nee hôpital rek dañ naan hôpital sàngam. Ñu ne waa hôpital yi nii la ñu mel. Te kooku day dañ koo joxoon chance am muy def stage. Waaye ku sol blouse rek dañ naan médecin la, mu def ko. Waaye li ko feeñal, am na koo xamante ni moo daan nekk ak moom salle boo xamante ni du sax salle bu am lal wala dara pour consultation, mais pansement. Kooku ci boppam nee na kii yàgg naa koo dégg bu nit ñëwee muy wax ay mots yu déplacé ci malade ba ñu jàpp ko. Ba ñu ñëw fekk ko te dañ koo jàpp. Jàpp nañ ko, yóbbu ko yoon.
Gis nga.
Xam nga yoon tamit mi ngi def liggéey bu am solo.
Yaa ngi wax ni microbe yeeg nangam. Gis nga, boo sa bëgg-bëgg boo ko toppee, sa nante day réer. Sa bëgg-bëgg. Matar Seck Mboor day wax ni bu siddit jógee xel gàtt. Am na foo xam ne boo fa yeggee sa nante day réer, sa ñànk sa ñàng dalay day sori. C'est-à-dire que li nga gis rek mooy def ko. Am na ñoo xam ne du ñu ay sàcc de. Dañuy dugg nekk ab sa fekk fa portable bi, gisuñu kenn, ñu jël portable bi dugg ci dugal seen poche génn. Te pourtant ab sa moo leen taxoona ñëw pour seet si ko.
Circonstance yi.
Circonstance la. C'est-à-dire que mën na demee tamit noonu. Mën na demee noonu, mais sànq da ngaa wax ci njëlbeenu émission bi lu am solo, mooy papa jeeg yaay ji. Ñàkkul ni ñoo ngi seetaan émission bi. Ñàkkul ku xam histoire bi moo ngi seetaan émission bi. Ñàkkul ñoo xam ne bu ñu duggee mën nañoo nëbb seeni tur, ñoo ngi seetaan émission bi. Mën nañoo dugg leeral ci ay angle yu baree baree bari. Parce que dafa am jamono joo xam ne amatul jamono yu nëbb. Boo nëbbee rek yaa ngi dugal sa bopp. Parce que tey procès verbal bi sax boo demoon tey commissariat ba ñu jox la ko. Kon amatul loo xam ne dañ ko nëbb. Mooy si waa kër médecin hôpital boo nañoo génn défendre seen bopp.
Waaw.
Dafa Setal seen der.
setal seen der.
Mais tamit papa ji yi muy laax-laaxal daan na ko génne ñu wax ko. Parce que dafa am yoo xam ni fu fas dawul dawul rek am xel Te xelu gaa yi mënoo ñàkk ni fii la ñuy yem.
fay daw.
Lu leen neex la ñuy xalaatee.
Yaa Seyda, yow yaa Seyda bokkoo sama équipe, Seyda ab sa
Ah, yaa Seyda, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Yaa Seyda, ñu ngi lay nuyu.
Man moom dafa maa bàyyi quoi, man gisatuma ko, déggatuma ko.
Man sax dama koo
Maa ngi yow bokkul suñu équipe sax. Moom am équipe boppam, ci mu boppam. Yow nag sa ci mu bopp.
Ay ñoom Mohamed.
Ay waaw kay.
Ay ñoom Pa Ousmane. Voilà.
Mais man nag ñii moom ñooy sama team. Yow da nga am sa équipe, man ma am sama équipe.
Man de nam naa ko nag, sama turandoo la nag, maa ko fi toogal, sama turandoo la.
Yaa Seyda kay moom na dem ak ci moom rek, ñu dem ak suñu équipe. Yaa Seyda bu ñu yokk benn xaar umul ja.